Reewoon na lool Bakiir ba waral mu doxeek tànku neen ci marché bi nga xam ni boroom xam-xam yépp dañ ne woon bu fi kenn doxeek tànku neen. Déglu leen ma nettali leen histoire Bakiir. Benn couple la woon boo xam ne doom da leen musoon të. Ñu sëy lu yàgg lool, dëkk bi yépp yërëm leen, musuñ ngénte ba Yàlla may leen benn bant. Bi leen suñu borom mayee bant, dëkk bi yépp a kontaan, ñëpp a génn. Ñëpp tamit jàppoon ne xale bu am yar lay doon. Waaye Bakiir ne déet, loolu du fi amee. Réew na, mun na tontu. Xale ak mag ñëpp lay watal. Bakiir day xëy dem ci marché bi di jënd jëndlu. Sàcc na, dàqe nañ ko. Bakiir su ko neexee jël ay xeeram sànni ci kër jaambur yi. Dëkk bi yëpp am Bakiir, bàyyil Bakiir. Am nag benn tere bu mag ñi tere woon ci dëkk bi, tere boo xam ne moo jiitu lool juddu Basiir. Ñu ne woon lii di marché bi, bu fa kenn doxee ak tànku neen. Loolu ay maamu Bakiir respecté nañ ko, ay waajuram respecté nañ ko. Waaye benn bis Bakiir daa xëy toog ak ay xaritam ne leen: paa yi liñ ñuy dunduloo nii dara lu ci dëgg, dañ ñuy jéem a yar, dañu nappaale rek, mais marché bi képp ku fa doxee ak say tànk dara du la dal. Xarit yi nag ci sensé lañ ko xamalee ne ko yow da nga dëgër bopp te loo wax danga koy def, mais lii moom bu sax jéem a dugg parce que ñun moom duñ ko def. Si la leen waxee ne leen tey jii nii buñ añee ba pare, yéen ñëpp ku bëgg a fekkee topp ma marché ba parce que dinaa fa dox ak tànku neen. Xaritam yi nag kenn jëlu ci décision def ko, mais tamit dañ kumpa moo leen sonal, il faut que ñu dem seetaani. Ñu añ ba pare, ñu jiitlanteeg Bakiir. Bakiir daw, xale yi topp ko, ñu wutali marché ba. Bi ñu àggee ci marché ba, Bakiir mu ngi dox normal, mu ngi dox normal ba sax da doon reetaan ba xarit yi naan: Bakiir, est-ce que lim doon wax ni nekkul dëgg? Tey mel ni paa yi dañuy napp. Mais ci sens yi kanamu Bakiir bi commencé changé. Ci la jéggiwaatee ñaari pas mel ni ku planqué. Ñu ne déet waay, Bakiir daal di yuux. Xaritam yi jàppoon nañ ni sax Bakiir day fo parce que bi muy soog a commencé dox ak tànku neen kat da doon reetaan. Mais si lañ doxalee lu yàgg, Bakiir buuseetul lu dul continuer di yuuxu, taxaw fi mu taxaw ak position am. Nekkate marché bi ñaari marché la. Yow mi nekk nit normal, sol say dàll di fa dox, marché bu normal ngay gis, mais bés bu la seytaane jayee ba nga def tànku neen dugg ci marché bi, non, da ngay dugg ci beneen monde parce que tànku neen yi nga doxee foofu moo la fay dugal. Monde boobu mooy lan? Monde des jinn, comme genre jinn, maanaam marché bi fi mu nekk fa la nekk, mais ñeneen ngay gis, ñeneen a fay jaay, ñeneen a fa nekk. Bakiir nag ñooñu la gis. Lim taxaw yëpp di yuuxu, gisatul waa marché bi, mais mu ngi gis beneen marché bi, mu ngi gis yeneen nit, di gis ay ndugg yu yàqu. Moom ci sens mu ngi ci beneen monde. Ci la xaritam yi retourné parce que moom fi mu taxaw mënatul bouger, comme tànk yi dañ koo kol ci suuf. Ci lañ demee woowi waajuramu jigéen ak waajuramu góor, wax leen li ni mel. Waa dëkk boobee nag nga xam ne Bakiir def na leen lu ne ci wàllum xamadi ak reewaande, ñooñu luñ ko daanoon jépp yëpp, jour boobu dañ koo mujjee yërëm parce que ñoom tamit ay nit kese lañ. Parce que moment yooyu noonu képp koy nit soo gisee Bakiir ci anam yi mu nekk duñ ko yërëm. Ci noonu la yaayam demee ci benn marabu, marabu bi ñëw ci marché bi, fekk Bakiir fi mu taxaw, toog ci ginnaawam, defal ko ay affaire, ñaanal ko. Saawaay soog a retourné waat ci àdduna bii nii, ci monde bii nii. Bakiir nag ci anam yi mu juddoo ba waa dëkk bi yëpp bëggoon ko, jàppoon ne ku baax lay doon, seen yaakaar nekkate du tas. Noonu la waroon demee, waaw, parce que Bakiir dafa waroon doon ku baax, mais dafa waroon jaar ci reewaande ak xamadi ak tooñ ak yàq gu métti. Loolu noonu moo war a doon ay leçons yoo xam ne génération yu bari yi ñëw ci ginnaawam dañ ci nar a jàng, parce que Bakiir moomu ba mu jógee ci loolu dafa changé complètement. Dem na sax ba jëlee ci xam-xam ba di ci faj, doon ab sëriñ, waaye tamit di yedd xale yi, di yedd sax ay mag. Histoire bi tamit ñu ci jàngee tere tere mu të bàyyil mu gis. Ñu leen di jox dig daje ci beneen histoire.